Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. Xadis bi ñëw na ci Buxaari. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy yónni Muaz ibnu Jabal ca Yaman pour mu jàngal leen lislaam, woo leen ci lislaam, daf ko ne yaa ngi dem ci xeet woo xamante ni ay yenent dañoo mus a wàcc ci ñoom. Mu ne boo demee woo leen ci ñu wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah, mooy woo leen ci ñu seede ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Allah, te yonent bi ndawab Yàlla la. Mu ne buñ la nangulee loolu, na nga leen wax ne Yàlla farataal na ci ñoom juróomi julli chaque jour. Buñ la nangulee ci loolu, mu ne na nga wax ne Yàlla farataal na ci ñoom ñuy joxe seeni alal, ñoom ñi nga xam ne dañoo woomle, mooy ñi riche, ñu koy delloo ci ñi nga xam ne ñu pauvre lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne buñ la nangulee loolu, maa ngi lay moytandiku seeni alal, te maa ngi lay moytandiku aussi ñaanu ku ñu tooñ. Maanaam yonent bi bu dafa nekk di ko mettre en garde que bu mu tooñ kenn, donte ne moom mooy seen njiit, moom mooy seen gouverneur quelque sorte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne maa ngi lay moytuloo ñaanu ku ñu tooñ, ñaanu ku ñu tooñ. Mu ne ndax diggante ñaan bi ak Yàlla amul benn kiiraay, maanaam buy ñaan Yàlla di nangu. Kon xadis bi bëri na luñ ci mën a jàngee. Benn mooy caabi buntu aljanna mooy nga wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah. Waaye nag zigzag yi nekk ci caabi bay permettre mu mun a ubbi mooy ngay julli waxtu juróom, di woor weeru koor, di joxe asaka boo ko mënee, mooy jaamu Yàlla yi ci lislaam nga respecté ko. Waaye tamit yenent bi wax nañu ne nañu moytu tooñ, nañ ko moytu lool, ndax nee na tooñ danger bi ci gën a garaaw mooy ki nga tooñ buy ñaan Yàlla di nangu, amul intermédiaire. Te tooñ gi bëri na lool ci réew mi di réewu Sénégal ak fu nekk ci àdduna bi. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam wax na mu ne ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawma alqiyama. Moytu leen tooñ, ndax tooñ ay lëndëm la suba yawma alqiyama. Yàlla wax ci alquran mu ne wala taxsabanna allaha gaafilan amma yacmalu zalimun innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absar. Yàlla ne bul foog ne man Yàlla dama sàggane sooru, maanaam payooru ñi nga xam ne dañuy tooñ, maanaam la fekk mbugaluma leen wala teguma leen dara ci kaw àdduna, bul foog ne dama leen a fàtte wala dama leen a sàggane, déedéet. Yàlla ne dama nekk di leen patienté, di xaar bés boo xamante ni amul sikk laa ma xaala dañuy dellu si man, bu boobaa dinaa jox ku nekk lii xàqam. Yàlla wax na ci alquran ci aaya bi mujj wàcc ci alquran, aaya bi mujj wàcc ci alquran mooy wattaqu yawman turjacuuna fihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuun. Yàlla ne na ngeen moytu, na ngeen ragal bés bi ngeen di dellu ci man, te xam leen ne bés boobu noonu lu waay defoon danaa ko ko fay, duma tooñ kenn. Nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Yàlla nañu Yàlla bàyyiloo xel Yàlla, yàlla nañu Yàlla may Yàlla, yàlla nañu Yàlla jubloo Yàlla, bi jaahi rasulillah inda Allah.